Ah waaw, après. Allo.
Baax na, baax na, foofu baax na, foofu baax na.
Allo.
Bon, pour micro, pour ok, c'est bon, c'est bon.
Allo, allo, waa oto mbalit yaa ngi fi, waa Mbëbës maa leen di seen. Waaw, Adama Boy day jiite gasoil jàmm.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax daje tey ci point de presse ki nga xamante ni mooy Niang Ballo. Mu jëm ci bis bu rëy, bis bu am solo, bis boo xamante ni Jàmbaar Production ñoo ko organisé, muy le 12 juillet bi ñu jëm, maanaam dimanche fële ci arène nationale. Modou Anta mu ngi fi, Lamine mu ngi fi, la presse gaa yëpp ñu ngi fi. Waaye dafa am loo xamante ni dafa soppeeku ci carrière Niang Ballo. Modou Anta mag Mballo bi mu dalee bëre ba léegi, mu ngi bokk bëre bis boo xamante ni moom moo ko moomal boppam te bokk ko kenn. Tey moo waral Parcelles, Cambérène, Nations Unies, Cité Douane, ñëpp fajaa, ñëpp ñëw dooleel ki nga xamante ni mooy Niang Ballo. Waaye Niang, yaa ngi jëm ci bis boo xamante ni bis bu rëy la ci sa carrière. Dem nañ jëli ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow. Dégg nga kàddu yi mu wax yëpp, entraîné ngeen ba noppi, teewaay Parcelles Assainies bi yëpp sa ginnaaw. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. Lan ngay wax réew mi? Ñu lay nuyu.
Waaw, dañuy wax auzu billah, bismillah. Ah, waaw.
Waaw, teel la, teel la jàng micro yi mu ngi dem.
Allo, waaw, dañuy wax bismillah, auzu billah, ne wàll yàlla. Ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Xam nga, di nuyuwaat waa Cambérène bu baax a baax ak lu bayti rasul bi, du leen fàtte. Ah, di nuyu Parcelle 1 ba 26, Cité Douane, xam nga, Golf, Fadia, xam nga, frontière. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku lim na ngay juum ba jëli di la fay, waaw.
Nan nga waajee fi mu toll nii nag? Yaakaar naa ne ñu ngi ci dernier réglage, ndax loo daan wax ay weer, di wax ay semaine, nga dem ba naan bis moo ci des. Lan ngay waajee? Lan nga mën a dalalee sa xel?
Waaw, Baye Jili, nu ñu doon waajee rek la ñuy waajee, nu ñu doon waajee sunu yeneen combat yu romb, mais bii nag da si raw quoi. Waaj nañ ko ànd ak suñuy mbokk, ànd ak waa Parcelles, Cambérène. Waaw, ñu war a àndal si làmb jëpp, ànd ak nag ñoom di waaj dimanche quoi, incha Allah.
Seen daje yi ngeen di daje yëpp, bu njëkk ba dafa ñëw ñu gis benn Niang Ballo boo xamante ne dafa tàng jër.
Waaw, sama combat la quoi.
Lan nga bëgg a wane ba nga def ko sa combat? Lan nga bëgg a wane?
Waaw Lamine, comme lu sama morom yi wane ba yegg fu ñu yegg, loolu laa bëgg a wane. Waaw, ba yegg fu gaa yi yegg quoi.
Dañu gis aussi seen shooting yi génn yéen ñaar démb.
Waaw.
Bi shooting yi génnee, ñu bari dañ ni état de forme Mbaye Gouy Gui moo ñu gën a convaincre que état de forme Niang Ballo.
Waaw.
Am na ñu wax ne Niang Ballo dafa am biir.
Dëgg la.
Doo ne ginnaaw doo gis benn dagg. Physiquement, est-ce que Niang Ballo pare na pour jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui?
Waaw.
Est-ce que Mbaye Gouy Gui le jour si mën na la jaay doole wala mën na jaay doole?
Non, Lamine, man amul kenn ku ma mën a jaay doole. Mbaye Gouy Gui man maa jaay doole. Yeah, te incha Allah suñ dajee gars yi dinañ xam ne Niang Ballo liggéey na. Waaw, suñ sumee ko dimanche. Waaw, ba ku nekk mën a sama waay, waaw, say mbokk ñaanal la nga dem ci biir géew bi. Non, après moom yaakaar naa ne ay mbokkam dinañ ko lëngu quoi.
Ndax am nga sparring partenaire yu am style Mbaye Gouy Gui ñoo xamante ni doon nga jàppante ak ñoom?
Waaw, Mbacke Faye ngi nii.
Est-ce que Mbacke Faye ak Mbaye Gouy Gui ñoo bokk style?
Mbacke Faye, boo gisee gis Boy Faye, xam nga, fils de Lirou mi ngi fi, xam nga, waaye Franc mi ngi fa, xam nga, Aada Boy Bawal mi ngi fa woon, xam nga, Valdo, comprendre nga, est-ce que jàmbaar yi yeneen ñi ko lim na ngay juum, ñu ëpp Mbaye Gouy Gui ñu ngi fa woon. Waaw, kon incha Allah Lamine, dimanche yàggatul. Waaw, dimanche yàggatul.
Niang, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Ñoo ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay. Dañu gis combat bi doog a taxal, nga jëloon benn poids bi.
Waaw.
Ñu demaat ba ci digg bi nga lakk graisse. Ça veut dire lan nga nar ci le jour si? Da nga bëgg a bëree ba mi-temps, da nga bëgg a bëree am njaay joxal jóob wala dem ar?
Waaw, xam nga combat bi, xam nga, dama si am ay coach yoo xamante ne nii, xam nga, sama benn grand ku ñuy waat, waaye yow sama benn jarul sax mooy tudd turam, xam nga, waaw, daf ma fayal saal, xam nga. Waaw, ma nekkoon nag si ma ab sox, waa ñu doon liggéey liggéey bu rafet, dara ñaawul nag ba tey quoi, xam nga.
Waaw, sama staff daan may jël am ñun ma booleel, comprendre nga est-ce que? Waaw, ma dem préparer foofu combat bi quoi. Xam nga ñu koy wax Ahmed, xam nga nekk fii si cité Aline Sow bi quoi. Waaw, fitness Dakar quoi, moom moo préparé lamb ji nii. Mais ma ab sa moom, xam nga yàgg naa wàcc sunuy lamb daanaka, xam nga 5 ans moo ni entraîné. Amaana combat bii nii rek la ñu gisul nag, ñu ngi koy jégalu waat ci loolu bu baax a baax a baax. Xam ni nekkul suñu coobare sax moo tax ñu jëlee fa suñu bopp. Xam nga daa am ñu nekk suñu ginnaaw, xam nga boole noo, xam nga ay coach, xam nga ñu dem foofu préparer combat bi quoi. Di wax xam nga maam sax ñu ngi koy jégalu si loolu nag. Maa ngi ko fiy gis quoi, moom borom xol bu rafet la quoi.
Ok, dañu gis boo amoon combat da nga doon voyager wala avant ngay am combat.
Waaw.
Nga dem voyager ànd ak ku mel ni Giro Seras. Combat bi dañu gis moo ëpp solo ci sa carrière. Nga toog tànn, lan moo waral loolu?
Waaw, comme ku si mel ni xam nga, waaw, sama benn tuutànk ñu koy wax Pape Saliou, xam nga maam laay, xam nga, waaw, ñoom ñoo tax sax voyage wu ma quoi, te combat bi bëggoon naa si génn, ñoom ñoo ma tax voyage wu ma. Mais ba làmb ji taxawee daanaka 7 mois sax, waaye 6 mois nekkuma Cambérène quoi, maa ngi si ruq yi quoi. Waaw, nekkuma Cambérène, moo tax daanaka loolu ak voyage rek benn la quoi.
Ok, ngay bëreen mbër boo xamante bi nii ñenn ñi dañ koy wax ci signature ne ko ragal nga, waaye dañu gis bërikat yëpp moo leen daan, ku ci mel ni Marley, ku ci mel ni Coense, te kum ci jàpp ku nekk baat ak tontu lay doon ci bëre bi. Le jour ci ndax ragal nga Mbaye Gouy Gui ne sirip jàpp sa ngemb sax xeex?
Waaw, maa ngi dégg gars yi di wax loolu rek, bu ko neexee na jàpp fu ko neex, mais incha Allah dina bagaar avant moo jàppoon, incha Allah si kàttanu Yàlla bu baax.
Ba tey dañuy ñëwaat ci xeex boobu, pied gauche, pied droit, parce que dañu gis na ci sa carrière ci 10 wala 11 combats yi da nga ci am ñaari kaw, te kaw yi dafa am koy yombal possibilité bi muy pied droit yi. Est-ce que ña nga doon cadré dóor leen ñu daan wala dóor leen ñu perte seen làmb jaayu ak Mbaye Gouy Gui benn la?
Waaw, man nag Lamine, incha Allah combat bi nii daanaka, waaw, yeneen combat yi doon naa si fay ay box, mais bii lu ma si fay daanaka sama avance yëpp ay boxeur laa ko fay. Waaw, daanaka combat bi sama avance yëpp ay boxeur laa ko fay. Bu bëggee ma tegal ko droite, bu bëggee ma tegal ko gauche si combat bi. Waaw. Waaw. Mënul ñàkk xeex, day am xeex Lamine, force la.
Ñaara koy def.
Waaw, moom dina xeex Lamine. Bu bëggee ma tegal ko droite, wax laa lay wax, bu bëggee ma tegal ko droite, bu bëggee ma tegal ko gauche. Waaw, bu mu si pare rek ni nan bagaar, ni nan xeex 5 minutes yu tàng yëpp incha Allah. Waaw.
Ak ay mbokkam dañ ne combat bi ñoom dañoo ñëw pour xeex ak Niang Ballo.
Waaw.
Te yow li ngay wax nii doo dëggal sa bopp xeex ak Mbaye Gouy Gui.
Waaw Lamine, moom lu mu wax ak ay mbokkam loolu moom la concerné ak ay mbokkam, comprendre nga? Man lu may indi moo ma concerné quoi, muy man ak ñu ma àndal, xam nga, waaw, ak lu ma gars yi wax, waa ku su mel ni Cheikh Thiam Dev, xam nga, Papa Sow tamit, waaw, jàpp na si làmb ji, góor a soog ñu ngi ko fiy gis tamit, jàpp na si combat bi tamit quoi. Waaw, ah waaw, grand yaaram tamit, waaw. Da ngeen may fàttali tamit nanka nanka rek, def leen nanka. Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Dañoo gis sa combat bi ci côté communication, Franc dafa taxaw ne combat bi combat la, yow nga dëggal ko. Ñëw Franc nan la def ci biir combat bi? Ndax gis nañ ko dafa teel a annoncé ne combat bi combat la, yow tamit nga fekk si ko si. Est-ce que durant sa carrière yëpp wala durant combat yi ñu gis yëpp, ñëwu Franc ci combat bi lan la la def?
Waaw, Franc bu ñëwee daa war a ñëw, bu ñëwul daa war a ñëw, comprendre nga? Ndax waaw, moom jàmbaar la quoi, bët bu ñuy xoolee Modou Lo lañ koy xoolee. Waaw, buñ bëggee Modou lañ ko bëggee, dañ koy ñaanal tawfiix ak taysiir quoi. Waaw, bu ñëwee dafa war a ñëw, bu ñëwul daa war a ñëw, moo tax mu ñëw, waaw.
Ngay bëre combat boo xamante ni favori bi yëpp ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui lañ ko jox. Ñu gis ci cadre bëre bëre ci côté xeex lañ koy jox, te dégg nañ Mbaye Gouy Gui mu ne bëggul combat bi bëre ak yow, dafa bëgg xeex ak yow, dóor ba mu tëdd. Est-ce que bu la ci wooyee di ko ci fekk si?
Waaw, su ma si woowee si loolu naa ko si fekk si, looloo ma gënal lu ma mënti am, Yàlla xam na ko, waaw. Waaw, dañuy gërëm nag alkaati yi, waaw, alkaati yi police 15 ak police, waaw, golf quoi.
Waaw. Ñang, en fait dafa am ñaari question yoo xamante ni gars dañ leen koy yóbbante woon lu jëm ci yow, mooy dañ na Niang Ballo combat bi donte jël na ko au sérieux, mais combat bi dafa mel ni ambiance bi nga xamante ni moom la gën a indi ci combat bi ak signature yi am dut lamb, loolu du ko nax ci kanam diggante mag Gouye Gui.
Da Maa xamee ambiance. Ambiance kay mooy fecc ko tu tànn bee rek def lëmbal kat. Danga maa mës gis ma def lool.
Non, boo gisee ñun wax loolu mooy dañoo gis ni saa boo jàkkaarloo ak moom foog.
Man day dëgër, man kenn xamee ma ambiance. Man moom day dëgër moom. Waaw, ambiance moom théâtre kat yee kay def moom mooy ambiance. Waaw.
Non, non.
Wax boo yëpp bu ñuy jéggi
maanaam yëngal bi ngay yëngal.
Waaw.
Signature yi foofu lay
Mais loolu di ambiance, loolu làmb la yëngal bi. Waaw, da nga naan aal bi. Waaw, mais bu mu wax ambiance, ñun duñ ambiance de.
Bala ngaa woote nag.
Joxal benn message, joxal benn message booy bu ñuy jéggi passerelle beeg tali bi.
Ok, sa premier grand combat aussi, parce que yaakaar naa ne depuis nga dugg ci làmb 2021, 2022 ba tey yaa ngi doog a bëre grand combat. Premier grand combat, wàccaay bi nan la mën a def, nan la war a demee?
Barki alxuraanu karim laa la waatal ne man combat yi ma mos a bëre yëpp sama grand combat boobu la. Moo tax bii nii ak bu double moteur beeg bu keneen ak keneen ak keneen, wallaahi yëpp a yam si man. Mosuma def lenn ndax ñu ma doon gis laay gis, da nga doon ñëw, Lamine da doon ñëw, kan moo si yokku? Ah, xanaa keneen yokku si ñu doon ñëw rek ay ñëw. Waaw, am déet ah boobu ba tey grand combat la. Wallaahi man amuma benn problème, mooy Petit Lo ak kii nu mu tuddati sax, ak Petit Lo ak Coly Faye. Wallaahi buñ bëggee sax ñoom ñu bëre grand combat bi, ma bëre spécial wallaahi waaw.
Mais côté mobilisation aussi, naka ngeen koy waajale? Parce que gis nañu seen génération léegi tëj stade la ñu xewal.
Waaw, Lamine.
Te ku ci tëj yéeg nga 60, 70.
100 millions la ñuy bëri après. Billahi wallahi taala dañ koy
Léegi ndax waa Cambérène dinañ fees arène nationale?
Lamine, xam nga ay jamono làmb ji waa Cambérène la doon génn, xam nga, ak waa frontière, mais bii dafa yokku quoi. Waa Cité Douane foofu ay français fa dëkk quoi. Cité Douane bii nii Fadia ay français, ay Baye Fall la fa nekk, comprendre nga? Golf sax xaw na am ay tuuti, xam nga, mooy loolu noonu, xam nga. Waaw, mais bii ñëpp génn, Baye Fall yeeg, waaw, ñëpp génn.
Dof yeeg, dof yeeg.
Waa croisement Béthio, xam nga, waaw, ñëpp génn nag bii moom ah. Waaw, dañuy xaar ba le 12 rek incha Allah, waaw.
Sama dernière question mooy adversaire bi ngay bëre moom, gis na ne coow moo leen boole rek, waaye du sa morom. Dafa jàpp ne moom fu mu la jàpp ci làmb ji mu jeex, parce que amoo ci sens quoi. Loolu mooy sama dernière question.
Waaw, Lamine moom na jàpp loolu rek moo ànd incha Allah. Fu mu jaar dinañ dalante, dinañ dalante ko. Waaw, dañuy woote waat ne mi naaw non à la violence. Ah, tey xam nga gis ngeen alkaati yi ñoo ñëw, xam nga. Waaw, Baye Fall nag bu ñuy jéggi passerelle bi dañ koy xool, dañ jaar si passerelle bi, xam nga. Waa léegi nga may déglu tamit, xam nga, ma woo ñu jàppale quoi. Waaw, ku si mel ni xam nga Mathias Manga ah, jàpp na si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Yee Mathias Manga ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, comprendre nga, jàpp na si làmb ji. Waaye ji borom escale, ji borom escale ah, jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax a baax, comprendre nga. Waaw, Cheikh Saliou Lo moom tamit ñu ngi koy sant. Ahmed, waaw, Ahmed borom géej, waaw, ñu ngi koy sant. Mulli tamit dama ko doon fàtte chaque jour. Cheikh Tidiane borom Maroc ah, ak waa Maroc yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax si combat bi, di leen gërëm, xam nga. Waaw, Abu Kama, waaw, borom Jaxaaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Outaas, waaw, Outaas borom Njaago, ñu ngi koy sant bu baax si combat bi. Waaw, grand Aziz Diouf tamit ñu ngi koy sant bu baax, moom day jàpp si la. Youssou Ndoye ñu ngi koy woo si combat bi. Waaw, Ousmane Sy Diazer ñu ngi koy woo si combat bi. Gaa déglu leen waaye. Waaw, waa Kër Mango yëpp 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 ñu ngi leen di woo si combat bi nii. Sëñ Xaadim ñaa xarañ ñëw, maa ngi ko fiy gis moom xam nga, ndeysaan. Waaw, day jàpp si combat yi. Ñaa ñu ngi lay woo si combat bi. Waa Waalo, waaw, waa Waalo, waa Ñiija, waaw, man a sama waa ji Màll, waaw, xam nga ñëpp, waaw, Waalo daal, tund Waalo gi yëpp. Waaw, may leen ma ma jël sama temps rek, gars yi na may leen ma daal, lii dafa am solo quoi. Waaw, Tafa bu bàyyi njugo tamit ah, Tafa bu maam Seydi, waaw, Mankar an ah, ñu ngi koy woo si combat yi ak Maseer an gaan ñu jàpp si làmb ji yëpp nanoo bëri, comprendre nga, maanaam amaana ku lim sax da ngay juum, ñun gis ak ñun gisul perva. Waaw, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Boo faya, waaw, ñu ngi koy woo si combat bi, xam nga. Waaw, comme noonu rek. Ak ñan? Waaw, moom sax tamit ah, moom sa borom suuf Malick Sandiaye, sama lonko, sama doom la ah, maa ngi lay woo si combat bi. Lay booba ñu ngi lay woo si combat bi ak Ousseynou, xam nga, ak Assane, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Papi Sène, yaa ngi dégg, ñu ngi lay woo si combat bi. Gaa yëpp, waaw, dawalkatu sareet yi nag, Baye Fall, waaw, dawalkatu sareet yi duñu leen fàtte quoi, di leen wax xam nga, di leen wax xam nga, waaw, Baye Fall, xam nga, ñu def nànk, xam nga, ndax daa am ay alkaati yoo xamante ne nii, waaw, nan nu boole ñoom pour ñu ñëw yor suñu sécurité, comprendre nga, suñu pare ñu jéggi tëli bi normal, xam nga, jaar si passerelle yi normal ah.
Wallaahi temps bu nu ma nag Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye jàpp nañ si combat bi bu sa këcëb.